Salaamaaleykum chers internautes, yéen ñi di safoo di seetaan chaîne bi di Yaraake TV. Comme ni ngeen ko gisee, long métrage bii ngeen pare seetaan di Néew di Doole, foofu la yam. Léegi dinañ leen dugale yeneen ñaari long métrage yoo xam ne dañ leen koy partionnel comme ni ñu partitionné Néew di Doole. Ci bisu tey jii di samedi le 9, di ngeen mën a am benn boo xam ne Hypocrisie la tudd. Dinañ leen ko partionnel 5 épisodes comme ni ñu paree def bu Néew di Doole. Ngeen mën ko am ci bésu tey jii di 9, 10, 11, 12 ba le 13. Bu le 14 ñu dugale leen intégralité bi pour ngeen gën a mën a am compréhension boo xam ne di ngeen mën a xam film bi ci li muy wax. Beneen bi si topp tamit di Ndénkaan, boobu noonu di ngeen ko mën a am à partir du 15, ñu partitionné leen tamit par épisode ba le 19. Bu le 20 ñu dugal leen intégralité bi pour ngeen gën a mën a comprendre film bi ci li muy wax. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moom lañ leen di annoncé. Di leen wax tamit ngeen wéy di abonné, di partager, bañ a fàtte carrément di bës ci cloche de notification bi pour bañ a rater benn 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 li nga xam ne moom mooy suñuy publication. Jërë ngeen jëf.
Te bés bu ma réussir, say bët du mës a xonk, te dinaa la jàppale ci lépp incha allah.
Non, c'est vrai Omar, maa ngi door a comprendre li tax Yàlla du la dénk. Mais yow da nga soxor. Ah si, yow da nga soxor. Yow amoo leneen looy xalaat pour man ma ñàkk ba sonn, yow nga réussir pour mën ma dimbale.
Moo ma jaaxal di.
Yow loolu ngay xalaat sa àdduna. Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Bu yeboo nga gën a góorgóorlu. Gis nga man mii dimbaliwuma la dara. Bu dee sa formation bi dem nga ne ba mënatoo réussir, nga bàyyi ko, nga dem yenu ji, dem syndicat di yenu. Li nga liggéey benn baaxu, benn bonu ci. Sàcc sax boo ko tàmmee bu mu réussir, nga gëm ko, mën nga ci réussir. Di toog fii di lewetal kanam naan ay sama yaay nekk feek gannaaw Yàlla. Yow wax nga ko bopp, wax nga ko ca départ, nga wax sa wax, ñëpp yaakaar Yàlla, yow yaakaaroo kenn ku dul ay nit. Mais yaa tooñ sa bopp. Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Man am ma temps pour dimbale kenn. Ma lay wax billaahi wallaahi, li ma lay wax nii, yow xam nga ne man du ma waxantu. Billaahi, gis nga ba de sama kër, fetel lay génnee rey la, dama la koy jam nga dee, parce que yow ku ñàkk jom. Eh, jógal, jógal.
Bul yëkkat sa tension.
Non, jógal ci biti.
Bul yëkkat sa tension si Kii xam nga ne du am dara ndax Ko kii.
waaye kii dafa ñàkk fayda waaye. xoolal. Non, kii moo ñàkk jom.
Yow lan laa la waxoon? Ne woon naa la ki ñii gàcce gi jóg ñooy baxawu leen. Waxuma la ko woon fii ne la dina dellusiwaat.
Non, lenn rek lay regretter sama àdduna, li tax Yàlla boole ma ak genre nit ñi.
Xanaa gëm nga samay wax léegi.
C'est grave ça.
Kii de xam nga ne ku ko xool ak déchiré yi, kii jaay taar la. Kii du am dara ndax jaay taar la.
Yaay, man daal suma sañoon ba mu yónniti foofu, ndax sama tonton dafa mel ni def ñu bañ.
Astafurlah.
Ndax yaay, tey nu ma toroxalee tey dama sax ruus.
Omar, bul génneeti kàddu yooyu mukk sa gémmiñ.
Yaay, sama tonton bëgguñu de.
Déedéet, bul waxati loolu.
Ndax nee na nañu bàyyi ñaan, ndax moom lu mu yor sax doy ko ba di si dimbale jàmburu Yàlla.
Astafurlah.
Ba pare toroxal ma.
Omar, sa tonton moo wax loolu?
Moo ko wax de.
Kon de sa tonton réer na, ndax su demee ba ma bokk ak moom benn deret, mu di ma jaawaleeg jàmbur. Sa tonton xàmmeetuma ko. Wante nag bëgg naa nga def leen sa xel, mooy sa tonton bonul benn yoon. Dafa fekk ne kay jigéen ju bon rekk moo yàq xelam, bëgg ko féewaleeg ay deretam. Lii moo waral sa changement wu nijaay, waaye bonul benn yoon.
Yaay daal su ma sañoon ñu xool ni ñuy def, mais foofu moom bu mu fa tëggaat sama tànk, ndax gor bu nekk gor nga tamit.
Li nga wax dëgg gu wér la, waaye nag ñàkk pexe pexe la, te man it awma fi kenn ku dul moom. Looloo tax saa yu ma jaaxlee yónni la ci moom.
Ay Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Mais naka tànk bi mi ngi tane?
Ah, tànk bi kay tanewul dara, day metti rek. Tey moom dafa xëy di metti.
Day metti ba léegi?
Waaw, sonal na ma lool sax. Omar.
Waaw yaay.
Omar, sa nijaay moo bon dëgg-dëgg. Omar, war naa dem ci sa nijaay wax ko sama soxla, mu may ñàkkal fayda, may wax mu may toroxal ci kanamu jabaram, ndax loolu waree fam la.
Yaay, yow mi yaa ko def. Nee naa la sama nijaay baaxul, santul Yàlla. Loo fay demee?
Omar, jaaxle moo tax ma dem fa, jaaxle moo tax ma dem ci sa nijaay, ndax fii amuma ku ko ëpp benn yoon. Kon su ma ko waxee sama soxla war na ma koo fajal, mais di ma tuutal ci kanamu jabaram, jabaram di ree, di ma saboote, di def lu ko neex. Te sa nijaay dafa umpale leen lépp lu mu am tey jii Yàlla ak man la. Da doon jàng may jàng, ma bàyyi sama njàng pour jàppale ko. Clémentine jaay naa ko jam ñaajo ba Dakar, naana jaay naa ko, lépp lu jaaykat di jaay jaay naa ko Omar ngir jàppale sa nijaay. Tey amul lu may fayee lu dul lii. Ba ci keroog biñ ko waree embauché 2000 francs yi mu paase man maa ko jox. Tey xoolul loolu, gisul loolu, waaye banaa ko te dootuma ko jege benn yoon. Dina xam ne man mii la ko sekkal.
Yaay, am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur.
Omar, lan la looy def fii?
Waaw, damay féexlu rek tata.
Da ngay féexlu, xoolal sa tànk yi ni mu mel, xoolal li nga mel. Omar, lan la?
Dara.
Du dara. Jógal, jógal. Kan jëm kër gi. Omar, tey ni ma la gisee neexuma dara. Bi ma la gisee sama yaram dafa daw. Xoolal ni nga froissé nii, ak yow nga xamante ne dañ la xamoon ci sañse, nga galanterie mën a sañse, tey yaa ngi froissé nii, kenn xamul looy nuroo. Lan la lu xew ba jàmm la?
Dara xewul tata.
Omar, sa jikko yaay yooyu bëgguma ko de. Li ko dal nii tey nëbbu rek moo ko ko yóbbee. Lan la lu xew, waxal ak man.
Dara xewul.
Est-ce que yaa ngi seen kër?
Non, nekkatuma suñu kër.
Ii.
Parce que borom kër gi dafa nangu kër gi ndax ay weer mi ngi nii fay ñu location. 3 fan a ngi nii ci mbedd bi lay fanaan.
Ci mbedd mi ngay fanaan? Omar, mere naa la de. Nga dem sa kër xarit yi di fa fanaan.
Tata, sama ngor may ma may dem ci kenn di ko diis samay problème, ndax dañ lay xamal duñ la fajal wala ëllëg ñëw ñu xasee la ko, te xam ñu Yàllaay tegee nattu.
Omar, kër gi nga gis man ak Yacine rek ñoo fi nekk, te ni ma juree Yacine noonu laa la juree. Soo amulee foo nekk nga ñëw fii ci kër gi. Est-ce que yaa ngi jàngi sax yow kon?
Dégg naa jàngi de.
Ii.
Ndax 6 mois mi ngi nii fay ma. Tey rek dañ ma dàq école.
Dàq école?
Tu as bien dormi?
Nelaw naa bu baax kay.
Ok. Merci. Waaw, non, dama la doon seet si rek. Baax na.
Damaa bëggoon ñu waxtaan en tant que yaay ak doom. Umpale woon ne bijoux yi maa ko moom, te Omar dañ ko dàq école. Léegi nag ma bëggoon jaay ko, jox ko ko mu fay ci école am, faj ci soxlaam. Wala ci loolu laay sa xalaat.
Yaay, def nga lu rafet, ndax yow yaa ma doon wax naan gor sañul denc leen moroomu goram di torox, mu war ko koo mën a jox te joxu ko ko. Lii nag boo ko defee danga koo def fi nga ko war a def. Waaye am naa lu ma metti lool, ndax xawma woon ne Omar mi ngi dund lu metti bañ koy dàq seen école.
Man xamoon naa sa réponse, dama la doon testé rek. Omar nag day xale, ndax maa yaayam la woon fii ci koñ bi, mu metti woon lool. Gisuma ndey, gisuma baay, du 2 kilo ceebam, du liitaru dëwliñam. Façon soxla bu ma mës a am rek yaayam fajal na ma ko. Kon tey du nekk ci dëgg, ma nekk fii doomam di am soxla, ma war koo mën a faj te duma ko faj. Man xamoon naa sa réponse, dama la doon laaj rek, mais xamoon naa ne su ma la waxee lii nga may wax.